Ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare fii ci studio alazhar.com. Ma del siwaat fi, fas leen yéene indil tey jii nii kenn ci magi Serigne Touba yi, kenn ki seexi Serigne Touba yi, ki nga xam ne mooy Cheikh Omar Diop, mi nga xam ne moom moo ñeen fukkeel taalibe Serigne Touba yi ci yoonu murit. May bëgg a jàng xasida goo xam ne moom moo ko way, di ci wax ci mbirum Serigne Touba Xaadimu Rasul xaadalahu la maxtaara lahu, ba mbir mii nga xam ne bi ne moom laa wax léegi ci digganteem ak borom Touba, ak tudde gi nga xamante bii ne Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi xaadalahu la maxtaara lahu duppee na ko Seydina Umar ibnul Xataab, ndax seeni mbir ni mu méngoo ak ñeen fukkeel gi mu ñeen fukkeeloon jullit yi, moom Seydina Umar ibnul Xataab radiallahu anhu, ak dëppoo gi mbirum Seydina Omar dëppoo ak mbirum Cheikhna Omar Diop mi nga xam ne moo ñeen fukkeel murid yi. Loolu lépp bu ngeen bàyyee xel ci xasida gii may bëgg a jàng, Serigne Omar am na ci ñaari bayit yoo xam ne mi ngi ko ci leeral ne Serigne Touba moo ko duppee Seydina Omar ibnul Xataab. Maa ngi ko fas yéene defe fii ci studio alazhar.com, di ànd ci liggéey bi ak Serigne Thierno Faye mi nga xam ne moom mooy caméraman bi, di liggéey liggéey bu rafet boo xam ne mboolem ñun waa Touba yëpp ak waa Sénégal rafetlu nañ ko. Bismillah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallama taslima. Xaala Cheikh Omar Diop mahallahu anna wa anhu kulla zunubin wa xuub. Bismillahi rrahmani rrahim. Hamdan liman qad malaka riqaba wa amana al-irfana wal adaba. Hamdan liman qad malaka riqaba wa amana al-irfana wal adaba. Hamdan liman qad malaka riqaba wa amana al-irfana wal adaba. Huwa allazi amarahum an yaqtadu bil ulama'i amilina fahtadu. Musalliyan ala imamil anbiya wa alihi wa sahbihi wal asfiya. Minni salaamun ma ilal qalili mujibu wasilatul khalili. Fasma ya qilli ya wali bi anna ismuhu Umar faqili. Fasma ya qilli ya wali bi anna ismuhu Umar fa'taqili. Liqawli man qaala wa huwa afdalu ay Umarun mutahharun mufaddalu. Liqawli man qaala wa huwa afdalu ay Umarun mutahharun mufaddalu. Aqulu shay'an laka fima ashkuru likay takuna haziman fa'taqili.
Yaa ayyuhal xaliilu faltastamili ila bima qad istaha fa'taqili. Fa kullu man amana bil makki walam yakun munakkiran bi shay. Fa kullu man amana bil makki walam yakun munakkiran bi shay. Fa zaaka man yadxulu bil jinaani bi xayri misaanin wala tawaani. Wahab lana ya malika riqaabi wusulatan man bila hijaabi. Wahab lana ya malika riqaabi wusulatan man bila hijaabi. Musalliyan xayra salaatin sarmada ala allazi rajauna muayyada. Musalliyan xayra salaatin sarmada ala allazi rajauna muayyada. Xasida gi nga xam ne moom la Sëriñ Omar way Xaadimu Rasulullahi, foofu la jeexe. Nga xam ne Sëriñ Omar mi ngi wax ci biir xasida gi kan mooy ki war a dem àjjana ëllëg. Boo déggee ci biir mi ngi naan: fa kullu man amana bil mbakki yi walam yakun munakkiran bi shay'i, daan ne fa zaaka man yadxulu bil jinaani bi xëyri misaanin wala tawaani. Sëriñ Omar ne mun la laajee ana kan mooy dem àjjana ëllëg, nee na na nga leen wax ne ko fa kullu man amana bil mbakki yi, képp ku gëm Sëñ Tuubaa, walam yakun munakkiran bi shay'i, ca amul lenn loo xam ne yaa ngi koy lenkaar wala nga di ko xeeb wala nga di ko doyadal ci mbirum Sëñ Tuubaa. Mooy walam yakun munakkiran bi shay, amul dara Sëñ Tuubaa loo sib wala nga cay werante. Fa saaka, Sëñ Omar ne kooka man yadxulu bil jinaani, mooy dugg biir àjjana bi xeyri misaanin wala tawaani, xam ne kenn du ko peesal ay jëfam, dañ koy jóoral rek ba mu mën a tàbbi àjjana bi xeyri xisaabin. Loolu Sëriñ Omar leeral ci biir xasida gi. Wax nag ne bi ko Sëriñ Omar waaye ba àggal ba jox ko sëñ bi, bi ko sëñ bi gisee daf koo xamal ne ko yow de Omar waroo wax, ndax boo waxee ma feeñ. Ndax dafa bokk ci mag ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo leen yaral boppam. Sëriñ Tuubaa xam leen, ñoo xam ci Sëriñ Tuubaa lu bari ñoom tam. Loolu ma waxoon ci dëppoo gi mu dëppoo ak Seydina Omar ibn Xataab it, mi ngi koy wax ci biir ci ñaari bayit. Ma ngay wax naan: fasma ayaa xilli yaa waliyyi bi anna ismuhu Omar fanqili li xawli man xaala damir ja nag dellu ci Sëriñ Tuubaa, wa huwa afdalu ay Omarun mutahharun mufaddalu. Wolofal wi ma ciy teg, taalibeb Sëriñ Omar bu ñuy wax sëñ Mor Jaaja Caam, bokkoon ci mag ñi sëñ Omar yar, sësoon ci moom, jege woon ko, moo ko def woy ko Sëriñ Omar, moom laa ciy teg nii. Bismillahi rahmani rahimi. Bur Yàlla mooy ma in loo min saani walam yazal jalla azima sha'ni. Bur Yàlla mooy ma in lahu min saani walam yazal jalla azima sha'ni. Seex Omaray baabul ulumi gaaya, gagante foore yay borom wilaya. Seex Omaray baabul ulumi gaaya, gagante foore yay borom wilaya. Gagro nga foore ya tuxal bidaaya, saw ŋaññi rot na Jóob firil sawraaya.
Durus nga alquran saxal ab jàngo, yaa gaaw ci faj aajo bilaay dob dongo. Jóob yaay balax bu jot bu jëm ca Yàlla, safinatul amaan nga yaay mbaa Yàlla. Jóob yaay balax bu jot bu jëm ca Yàlla, safinatul amaan nga yaay mbaa Yàlla. Taa sànqe Yàlla yaay borom maxaama, yaa sedd ker yaatu gannaaw nampal ma. Daagul te teen kuy bu ma tee ba ngeero, sab sampu déeg na yaa niroog li ngeero. Jazaakallahul xayra doomi ndaaga, rëy ngay si diit tol nga ne doomi ngaaka. Maam Cheikh Omar Diop woy giram bu jigéen dafa tudd Ndaak Mbeng, moo tax bi muy way way wi mu wax bayit boobu: jazaakallahul xayra doomi ndaaga, rëy ngay si diit tol nga ne doomi ngaaka. Jazaakallahul xayra doomi ndaaga, rëy ngay si diit tol nga ne doomi ngaaka. Yal nañu Yàlla boole may raxmaani yawmal xiyaam ñu ànd faak yërmande. Yal nañu Yàlla boole may raxmaani yawmal xiyaam ñu ànd faak yërmande. Yal nañu Yàlla boole may raxmaani dunya wa uxra bun dajeek sambaani. Sambaani ci waxi wolof moom mooy jëmm joo xam ne Yàlla dafa dogal mu luubu dëng, mën a tooñ, di dogale nit, di ko jaay doole ci alalam wala ci boppam. Loolu mooy nit ku ñuy wax sambaani, nit koo xam ne daal dafa xaw a doye di loolu, amul solo. Moo tax mu ne yal nañu Yàlla féewaleeg saytaani dunya wa uxra bun dajeeg sambaani. Amin. Léegi maa ngi ci war a teg wolofal woo xam ne Sëriñ Masamba Xumma moom moo ko way. Mi ngi dëkk fii ki Tuuba. Yàlla dogal Sëriñ Bachiri Diop, doomi Sëriñ Naar Omar Diop, joxoon ko doomam joo xam ne mi ngi tudd Cheikhouna Diop. Cheikhouna Diop moomu nag moom moo jël wolofal wi jox ma ko man mi nga xam ne maay jàngkatu waa kër Sëriñ Omar ngir ma jëfandikoo ko. Mi ngi nii. Bismillahi rahmani rahim. Muqtadi bilaay fakkati woy ca mbër mu màgg te bar, Seex Omar de laay waqati, jëf na jëf ju sell te wér. Muqtadi bilaay fakkate way ca mbër mu màgg te bar, Cheikh Omar de laay waqate, jëf na jëf ju sell te wér. Muqtadi bilaay fakkate way ca mbër mu màgg te bar, Cheikh Omar de laay waqate, jëf na jëf ju sell te wér. Daana jaamu buur ba ca kaw, moo yoyoo taggit ci lu wér. Sëñ bu mag ba daan na ko woo, Wax ko wax ju rëy ju ñu ñor. Sëñ bu mag ba daana ko woo, wax ko wax ju rëy ju ñu ñor. Daana jàpp julli di woor, mës la dóor jigéen wala góor. Maam Cheikh Omar daana jàpp julli di woor, mës la dóor jigéen wala góor. Bur bi Yàlla moo nu ko jox, ñun ñoo yoyoo santit ci lu bir. Yàlla bur bi dolli ko yiw, dolli koy ngëneel ak i mbir, boole ko Xadim fu mu jëm, sàmm noong njaboot ga mu jur. Dellu teg ca soppe yaak képp kuy xarit bu ko wër. Yàlla Yàlla dolli ngërëm Sëñ Mbàkke Xalifa Omar. Yal na Yàlla dolli ngërëm Sëriñ Mbàkke Jóob Xalifa Omar. Yal na Yàlla dolli ngërëm Sëñ Mbàkke Xalifa Omar. Dolli koy ngërëm ak ndam, moo njaboot gi ñépp ñu wér. Maa ngi xat moo way wi di ñaan aljana ak nga neel ya ko dar. Maa ngi xat moo way wi di ñaan aljana nga neel ya ko dar. Maa ngi xat moo way wi di ñaan aljana nga neel ya ko dar. Amin ya rabbal alamin. Maa ngi ci fas yéene teg wolofal woo xam ne Serigne Mbakke Diop mi nga xam ne moom mooy xalifatu maam Cheikh Omar Diop, nekk na doonoon wóllëre di mag di xarit ci jëmm ji nga xamante bii ne moom mooy ki may bëgg a defal marsiya, muy Serigne Saliou Diop, doomi Cheikh Omar Diop, nga xam ne digganteem ak Serigne Saliou Mbacké diggante bu wér la woon, digganteem ak Alxaaji Baara diggante bu neex la woon, bu rattax. Alxaaji Baara doonoon xaritam, doonoon léppam. Bi mu fi bàyyikoo nag, li ñuy wax marsiya ci ay way moom lañ ko def. Way yi ngay gis ma koy bëgg a jàng nag, man ci sama bopp maa ko taalif, maa ko taalif, maa ko way. Kon moo nekk nii. Bismillah. Bismillahi rahmani rahim. Déglul ma wax la ci Seex Saaliwu Jóob lu dëggoo. Daa ragaloon Yàlla lool te bëgg yit lu dëggoo.
Déglul ma wax la ci Seex Saaliwu Jóob lu dëggoo. Daa ragaloon Yàlla lool te bëgg yit lu dëggoo. Amoon na xam-xam bu sell, daa ragal Yàlla, daa dimbale te du door, di jaamu yit Yàlla. Daa tege woon ci siraatul mustaqima bu wér. Ku am ngaram yit la woon, xam naa ko man ci bu wér. Daa tege woon ci siraatul mustaqima bu wér. Ku am ngërëm yit la woon, xam naa ko man ci bu wér. Woowu rëdd far naa ko lay faral di wax. Nim ko waxee lay ame nan sakku mu wax. Lum dégg nag du bokk ak lu mu déggul. Am sa yite mu dégg ko gën déggul. Mam Saliou Jóob borom may yu rëy ya. Mam Saliou mooy borom may yu rëy ya. Moo làq ay ngërëm jëfam yu rëy ya. Làq na moom ngërëm ci Seex Omar Jóob. Làq na yit ngërëm ci Seex Asan Jóob. Sëriñ Asan Jóob magam kiley Sadiq Ba. Dara goloon Yàlla boroom xam-xam ba. Am na itam ngërëm ci Sëñ Abdoulaye Jóob magam. Am ngërëmul Sëriñ Naar Alxuraan xam naa ko Jóob. Sëriñ Basiiru Jóob magam itam garam na ko. Cheikh Modou Habib Jóob itam garam na ko. Sëñ Mbàkke Jóob xalifa Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér te bari xéewal lool. Sëriñ Maxtaar Jóob Yàlla Yàlla fay la la taxawaay sa taxawaay sa taxawaay sa taxawaay ci kër gi Bamba fay la. Taawam bu mat ma moo fi doon baayam ba donnu ko wuutu ko kiley lampam ba. Sëñ Gumbu Jóob moo fi Sëriñ Saaliwu Jóob. Gëm na ko mat na ko sibtu Maam Omar Jóob. Rakkam Baay Mbakke Jóob Ku gëm Sëriñ Omar Diop te amuk dal te gëm Sëriñ Saaliw Diop, rakkam Sëriñ Basiiru Diop, ku fonko ay magam, Sëñ Modou Gueye Diop kile dëggal te sellal. Sëriñ Basiiru Diop ku fonko ay magam di déglu seen ndigal te bëgg ay magame. Sëriñ Modou Gueye Diop kile dëggal te sellal, daa jiitali magam, daa jiitali magam, jëfal leen sellal. Sëriñ Xaadim Diop moom Sëriñ Saaliw Diop fonkoon na baayam, fonk yit Sëñ Ngumbu Diop. Sëñ Sidi Diop roy na baay ba dëggu gaa, jiital ne ay magam teewal leen dëggu gaay. Cheikh Abdou Diop nag turandoom la du pey, wala gana sax maam jarek la du pey. Fii lay taxawloo, maa fi doon barkeeloo, man Abdoulaye Diop maa ko doon barkeeloo. Fii lay taxawloo, maa fi doon barkeeloo. Fii lay taxawloo, maa fi doon barkeelu, man Abdoulaye Diop maa ko doon barkeeloo. Amiin ya rabbal alamin.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.